Koo ci wax mu ne la sama maam buur la. Wala damay laaj ba xam peuple sénégalais bi dañ koo wecc, dañ koo weccoo indil ñeneen, parce que nit munul bañ a bañ a bañ a bañ a bañ ba bañ boppam. Liñ la teg yow ñu teg la ko, teg ko kee, teg ko kee. Ngeen ne ma yéen lànk ngeen ni munu leen dajale même 1 million de sénégalais ci mbedd yi, tout le Sénégal. Bu ñu commencé génn ba léegi, boo dajalee Sénégal yépp li fi génn mat ñu 1 million. Waxuma lu génn Dakar kese de, Sénégal yépp laa la wax. 1 million de sénégalais génnagul ci mbedd yi. Bu ñu compté li génn Dakar, Diourbel, Tamba, bu ñu ko dajalee 1 million sax mënu ko mat ci population bu 18 millions. Kon ñu bëgg mel ni dañuy wax ni population bu 18 millions de sénégalais amul 1 million de patriotes sax amu ca. Bopp sa bopp la, ku ci nekk yaa ngi wëri loo lekk ak loo naan. Tant que dalu la munoo jóg wax wala munoo sentir ni yaa ngi ci biir. Des fois tu n'as même pas la fierté d'être un Sénégalais, parce que des fois da nga naan sax man Malien laa waroon doon. Des fois tu te dis man Burkinabé laa waroon doon. Des fois tu te dis que man nii Nigérien laa waroon doon. Des fois tu te dis que man Algérien laa waroon doon. Man dama am fierté di regarder l'histoire de l'Algérie, comment ils se sont battus, l'histoire de la Tunisie ak Ben Ali, lu mu leen tegoon, ëpp Macky Sall doole foofu, ëpp ko armée, ëpp ko lépp, mais peuple bu ñu jógee ay millions lañ ci mbedd yi, foo sànni mbàtt mu tag. Dama ko doon seetaan comme ay criquet pèlerin, comme ay criquet pèlerin, nu ñu doon génnee ci mbedd yi, nu ñu doon feesee ci mbedd yi. Printemps arabe bi yëpp laa seetaan. Dama doon wax allahu akbar, ñi lu leen di génne. Mu may fàttali jamono yi sax liñ may raconter dans l'histoire, jamono yi yenent bi, combat yi niñ doon mel, niñ doon génne comme ay criquet pèlerin. May seetaan printemps arabe bi di am fierté ci l'Afrique, nan lii mooy révolution, voilà la vraie révolution. Dafa am benn boroom xam-xam tubaab bu ne woon l'instruction, voilà la vraie révolution. Mais tey laa ko comprendre, parce que instruction mooy nit ki yeewu, loolu mooy révolution. Bu nit ki yeewuwul du mun a def révolution, parce que xamul lan lay xeex, day jafe sax pour nga xamal ko ko. Mais Sénégal boo ko gisee rek ñu fees ci mbedd yi rek, lamb lamb la, kenn gagné. Boo leen gisee ñu fees ci mbedd mi rek, football la, équipe bi gagné. Boo leen gisee ñu fees ci mbedd mi rek, c'est-à-dire sénégalais daal du ànd ak yow ci naqar, moom tant que mi ngi neex da lay soutenir. C'est-à-dire yëfu dëmm la daal. Bu fekkee équipe nationale dafa gagné, ñoom ñëppay génnandoo, mooy victoire. Ñoom victoire rek la ñuy wër. Boo indee sa victoire ñu ànd ceeg yow. Boo nekkee di xeex di rey sa bopp, kenn xamu la, nga dem ba siw, ñu ñëw ñoom ñëpp taxaw, ay kon c'est un sénégalais, ay kon c'est un sénégalais. Xamuñu fu mu tabaxoo. Bu bàyyam di tëgg ndënd, moom Mor Thiam di wëndeelu ci monde bi ba am ab jabar ba takk doom ba ay kon juddoo sax Saint-Louis, Louisiana. Ñoom ñëpp am fierté taxaw ay kon sénégalais, te tabaxuñ ko, defaruñ ko. Ñoom daal fierté buñ ko bëggee am rek day fekk nga liggéey ba dee ñëw, ñoom ñu jël la jëriñoo la quoi. Ñoom jëriñoo waate rek. Bu football amee ñu fees dell, bu làmb amee ñu fees dell, bu ñu tegee seen morom coono ñu daw, bu ñu tegee seen morom injustice ñu daw, bu ñu tegee Sénégal injustice ñu daw. Ñu gañe Guinée gii, ñu gañee ñu génn fees dell ci mbedd yi. Làmb Balla Gaye gañe Modou Lo wala ñu génn ci mbedd yi. Macky Sall teg leen nattu, mënuñu tax mat 1 million de Sénégalais. Mais c'est incroyable. Il faut qu'on se dise la vérité. C'est quoi votre problème? Lan la bëggu leen Sénégal? Sénégal lan la leen def yéen ba ngeen bañ ko? Pourtant ci foofu ngeen juddoo yéen, mu xajal leen yoonam, ngeen juddoo fa. Ndem metti na, ngeen tëdd ay lalu hôpitalam, seen yaay matoo fa jur leen. Ndem matul ñu fajee leen ci mekku koromam, ndem matul ñu fajee leen ci alcoolam, ay taxe la ak ay impôt. Ndem matul ñu joxe leen ceeb ci seeni mbir. Mais Sénégal sa waay moo leen def li ngeen doon, moo leen jox lekk, moo leen jox naan. Même bu lekk ba baaxul moo leen ko jox ba deewu leen, moo leen jox ndox même bu ndox ma baaxul woon. Tey boo màggee sax dund ci lu mel noonu, nga gis lu mel noonu, xanaa nga war a mun a taxaw rayante ne man li ma dund nii, ndox mu bon bi ma naan ba day nii, ceeb bu bon bi ma lekk ba day nii, Bu bëri tànn. Hôpital bi ma juddoo, Gaspard Camara, nga xam ni torox ba man mii Gaspard Camara laa juddoo, man Mollah Morgun. Gaspard Camara mu ngi torox ba léegi. Lan ma war a doon sama combat? Lan laa war a def ba après 40 ans xale bu fa juddoo gën ma juddu? Parce que ci juddu bu metti la sama yaay la ma fa sama yaay juree. Alcool bu manqué, microchrome bu manqué, médecin ya manqué, lépp manqué. Kon war naa mën a xeex ba xale bi war a juddu en 2024 fekk fa loo xam ne lu mucc ayib. Loolu man maa ko war a xeex, ndax xale bi mënu ko xeex. Mais trahison ñun moom la ñuy def. Trahison. Un peuple boo xam ne li ñu leen teg ba léegi mënuñu mat 1 million de sénégalais, 1 million kese la ñu leen laaj, 1 million mënuñu ko mat, génn ci mbedd yi 1 million mënuñu ko. Tey jii bu doon Sénégal mooy football tey gagné nii, mat nañ ay millions ci biti. Wallahi bu doon Sénégal, moo tax Yàlla teel a tënk tànk Sénégal tege ko ne Yàlla moo aay ci potum buur. Xam na ni peuple bii nii nar lañ leen teg nattu boo xam ni bu ci tegoo ak équipe nationale du Sénégal di football gagné, kon kenn du génn. Moo tax Yàlla def lu am solo, teel a gàllankoor équipe ba, tas seen yaakaar ne leen kaay leen concentré wu fii, am na nattu bu leen di dal, am na nattu bu leen di dal, kaay leen concentré wu ci seen nattu bii. Bu fekkoon nattu bii dafa nar a am ci seen kaw, tombeeg lële am, ngeen fàtte seen nattu. Moo tax ma téelale pour nattu bi. Ñun Sénégal, ñun kan la ñuy am jomu Mali? Kañ la ñuy am jomu Burkina? Lu tax ma la wax jom la? Ñooñu dañoo xeex ba seen président yi daw. Kañ la ñuy xeex ba suñu président yi daw? Wala Macky Sall moo gën a tàng foofu Ben Ali, te Ben Ali ko gën a tàng foofu, te gars yi jëlee nañ ko fa. Mali dañoo xeex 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 ba président ba daw. Burkina dañoo xeex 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 ba président ba nga xam ne dafa coup d'état seeni nit ba rey ko daw. Coup d'état moo ko fa toogloo ak rey xaritam. Niger xeex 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 ba seen président daw. Même Guinée gi ngeen dem saboté, lu Guinée def defu leen ko, lu Guinée def defu leen ko. Seen président dafa def troisième mandat, dëkk bi di génn di xeex, ñi tiire leen ay bal, ñiy dee di xeex, mat ay millions ci mbedd yi, ba armée bi ne tëll nangu affaire ba, président ba daw. Tey mi ngi torox tot, ñi mu gis ngeen ko nuñ ko def. Loolu au moins peuple ngaa ngi woo armée bi ci liggéey guñ fi lu war armée bi war a génnee, liggéey guñ fi lu armée bi war a génnee. Mataguñ sax 1 million de sénégalais di réclamer armée bi. Armée bi balaa génn day fekk affaire bi tàng jër, ay millions de sénégalais dans les rues, tàng jër, xabtalu ñépp to xat di jaayante, ba armée bi xam ne ñii tuuti bu ma ko poussé génne leen ci. Armée bi fépp jël mbir mi. Mais ni ñuy doxee ni nooy nepp nii, ni armée bi war na fee dugg, bu fi duggee sax mooy yàqule. Fii armée bi fii dafa amul, dafa fee tàngugul sax ba armée bi war a fee mën a dugg naan day participer. Dëkk yëpp peuple bi ñoo xeex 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 ba mu des lu dul benn brin d'allumette, armée bi génn. Mais lii nii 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 nii, même bu ma doon ci armée bi lii, mais xeex bi moo gën a yomb ci xeex bi. Xeex bii nii bii am nii, sénégalais yi lànk ne bañ a mat sax 1 million di ko xeex, xeex bi moo gën a yomb. Bii nii buñ ko ñàkkee, ñàkk nañ lépp. Dinaa leen indil ay contexte yoo xam ne lu war a tax moo wax la xeex bi moo gën a yomb ci xeex bi. Xeex bi musul am, mais sénégalais bu ñu mandee seen carrière ba xeex bi exploité wuñ ko, dinañ torox seen giiru dund. Maa leen wax loolu, dinañ torox seen giiru dund. Bii nu ko Yàlla yombalee ci seen loxo musul am ci kaw suuf, te dinaa leen ko expliquer. Mais dama bëgg a wax ni ñun lan lañu dëkk bi def bañ bañ ko. Mais lan moo tax sénégalais bañ xeetam? Lan moo tax sénégalais bañ réewam? Amul benn fibre patriotique ci réewam, amul benn sentiment d'amour, sentiment de fierté ci réewam. Lan moo tax? Lan lañu réew mi def? Ñun ñoo ko def suñu bopp, parce que ñun ñooy réew mi. Bu ñu demee ba bañante, ba kenn ñimewul toqal sa benn ñaq ngir sa réew.
Kenn ñi mul génn sànni benn xeer ngir sa réew. Kenn ñi mul génn daw ay pas ngir sa réew. Kenn ñi mul génn fight ngir sa réew. Y a problème. Yemul foofu Sénégal kese, partout. Amérique gële ay millions sénégalais ñoo fa nekk, ay millions sénégalais. Bu ñu soxlaa xeex ñu fay, doo fa fekk 500 1000 sénégalais duñ génn. Loolu la ñuy daj fii. Dañuy liggéey, dañuy yor seen oto, dañuy doxaani, dañuy taxawaalu ji, ñi ngi ci soirée yi, ñi ngi ci soirée dansante yi, ñi ngi ci ay xawma lan seen soirée yooyu ñuy lekk ak macc macc bonbon ak macc crème yooyu ñuy def noonu, seen yëfu ñàkk fayda yooyu nga xam man du ma ci ne, man gerkat laa. Fépp fu ñuy dajaloo di macc crème ak yëy bonbon ak cippi cippi naani boisson, du ma fa taxawaalu. Parce que man pour man yooyu yëfu ñaaba njale la. Man soxlawuma feeñ sama réew ci ay toog teg table sot costume ku nekk di jaala maa la dàq day ak maa la dàq duul. Man ca guerre ba laa ne. Sénégalais bu ma kenn woo fu dul fu guerre ne. Soxlawuma fu ñuy lekke bonbon, fu ñuy naanee si, fu ñuy guerre laa soxla. Foofu la ma Sénégal soxlaa, foofu kese laa, foofu laay feeñ. Mais bu loolu amee sénégalais yaa ngi fa fees dell. Bu réunion amee ña nga fa fees dell. Bu concert amee ña nga fa fees dell. Bu rassemblement toog di lekk ak naan ña nga fa fees dell. Bu desee xeex ñoom ñëpp daw, ñoom ñëpp daw. Ba ci fii saa yu ñu woowee pour génn ci marché yi mënuñu dajale 500 personnes. Ba ci fii te ñu ngi ay millions lañ mat fii. Mun nañu yeewu dem liggéey, mun nañu yeewu dem dox seen soxla, mais kaay leen ñu xeex ngir Sénégal, ñu toog seen kër yi. Même ñun ñi nekk ci kaaw bi mënuñu dajale ay 500 personnes, mënuñu dajale sax 100 1000 personnes. Y a problème là. Mais lan la leen Sénégal def? Ay millions nit ñoo nekk ci internet bi di wax, mais bu desee ci terrain bi 1000 personnes sax mënuñu fa taxaw. Man des fois je me demande même sama Facebook bi ba xam man ñi fi nekk ñii ñëpp, gars yi di lamenté wu, ñi fi nekk yëpp di lamenté wu suba ngoon guddeeg bëccëg, ba xam ñii ñoom ñëpp kaaw lañ nekk wala. Man dama am problème boobu sax. Man dama ne man ba xam man sama Facebook bi ba xam ñi fi nekk ñëpp di lamenté wu, bu ñu lamenté woo nga ne tey dëkk bi tàkk. Buñ boo yeewoo tàkk ñu ngi waaye tey na tàng na poy tey kay dañu raccax ritax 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 ban bun rëng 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 tël nu ma rajax tey mu naa tey mu camaa mbaay tey mu téeméeri yàmb ci caa raa rë ha nga ubbi mbedd ma mu ne salaw. Man damay toog ma ne mais ñii ay lan lañ? Xanaa ay robot lañ, ay robot wu làmmiñ lañ, ay robot wu machine u gémmiñ lañ yor. Ku la ci dàqa wax nga dama kii la. Saa yoo ubbee mbedd mi ñaar ñett kenn nay taal pëna tëll lacrymogène, ñee daw ñee dugg fee, mais jàpp nañ kii jeex na. Mais lan la? Mais yéen lan la leen Sénégal def yéen? Ngeen wax ma ko ma xam. Ba amu leen benn sympathie ci moom, ba amu leen benn amour boo leen porté ci moom, lan la leen def? Ngeen wax ñu. Bu fekkee daf leen jàgg tooñ ngeen ne ma man Sénégal sa waay man moom rek laa bañ, daf ma tooñ, daf ma def lii, dafa def lii. Même bu laajee ñaan ñu ñëw ñaan la ne baal ko àq, nga baal ko te yàlla tax. Bu dee dafa am benn en boo ko dencal nga wax ñu ñu ñaan au nom du Sénégal nga baal ko. Bu ñu wootee doo génn, bu ñu wootee doo ñëw. Est-ce que war nañ laa woo? Est-ce que war nañ la woo? Est-ce que du yow yaa war a woote? Est-ce que du yow yaa fa war a jiitu? Au moment où benn kilifa dafa ma ne ma démb moo la ma ne ko waaw, mu ne ma insister ci détermination bi waaye parce que gis nga Mollah, yàlla dafa ñëw, xaw ma sénégalais yëg nañ ko, xaw ma sénégalais yëguñu ko. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Mu ne ma Mollah yaa ngi wax wax jo am solo te gars yi bàyyiwuñ ci xel. C'est la première fois dans l'histoire du Sénégal depuis que Macky ñëw mu def fi lu musul am. Waaye it c'est la première fois ci xeex ci Macky Sall wàccewul benn nervi. Ma ne ko waaw, loolu moom wax naa ko. Mu ne ma maa ngi lay dégg en 2021 Macky Sall xeex nañ, amul nervi, mu am nervi. Mu ne ma en 2022 ñu xeex, mu am nervi, am mort. En 2021 mu am nervi, am mort. En 2022 mu am nervi, am mort. Ñu xeex, mu am nervi, am mort. En 2023 ñu xeex, mu am nervi, am mort. Mu ne ma en 2024 amul nervi, amul mort. Mais ba léegi sénégalais yi mënuñu accaparer mbedd mi ba Macky Sall daw wala arrière. Mu ne ma ba léegi le peuple souverain taxawuñ taxawaay boo xam ni lii amul lu ko dàq, lu ko gën a neex. Waaw, loolu moom dëgg la moom. Te ñi mu rayoon, ñi mu rey en 2021, ren kenn reyuñu kenn. Ñi jàpp ñi ngi leen di bàyyi, ñañ jàpp ñi ngi leen di bàyyi, ñoom ñëpp ñi ngi leen di bàyyi. Macky Sall reyul kenn, génnewul nervi, te ñi jàpp ñi ngi leen di bàyyi. Buñ leen jàppee tey, bàyyi leen suba. Te demul di dugg ci biir kër yi le lendemain di dem di jëli nit yi. Mu ne ma waaw yaa xëyti, lu tee ñi, lu tee ñi? Ma ne ko nag ah, bugg naa waxtaan ak ñoom parce que ay doomu ndey lañ te naw la dafa foor. Man bugg naa xam ñoom lan moo leen téye, nga xam gars yi dañ kenn nekkatu fa, ñëpp a dee, voilà lu leen téye. Parce que bu dee nii yàmbalang te Macky Sall lu musul am. Est-ce que xam ngeen ni Macky Sall perte na pouvoir bi? Macky Sall ne dirige plus. Bocar Yague muy diriger Sénégal jamono ji ak Moussa Fall. Bocar Yague ak Moussa Fall ñooy diriger Sénégal. Macky Sall génnatut, Macky Sall dematul fenn, mi ngi biir këram toog jàq jaaxle di recevoir rek matin, midi, soir. Macky Sall wax na ba jamono ji boo la ko gisoon ngaam yaa ngi jeex tàkk. Génnul. Conseil des ministres sax ñimewul gars yi gis ko ba ni conseil des ministres amul. Conseil des ministres da doon am. Macky Sall mi ngi doog a toog une semaine yoo xam ne génnut Sénégal. Bu mu fi waxee ba léegi génnut Sénégal, mi ngi doog a am. Ndax tiit jàq joo xam ni jàpp na ni jeex na. Sénégal est dans ce moment-là, en ce moment-là, amul conseil des ministres, amul rassemblement des ministres. Président bi mu nga këram toog, ñu koy bisaabal buy ak kel. Marème Faye nga koy sotti, mi ngi biir baa ngay daw, ma nga jeex tàkk, ngaam ya weex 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 tal, buy bisaab ak kel. Tiit tiit goo xam ne, jàq-jàq goo xam ne international bi yëpp di ko xalab, di ko saaga, France ak fépp foo yaakaar, Amérique. Amutul benn soutien. Même premier ministre am daa taxaw ne bàyyi ko. Pour une première fois dans l'histoire, Macky Sall nekk ci biir réew mi, ay ministre am nekk ci biir réew mi, amul fitu sax dajale leen. Tey ministre bu ñu solee seen costume nar a dem, dañ leen woo ne leen non. Macky neen buggut a gis kenn, buggut a gis kenn, ndax li ko dal, biir buy daw, buy bu saab ak kel, ñuy xooj muy naan rek di dugg ci douche bi, saalam ak douche bi di ko jaabante, saal bi tiit tiit dugg daw turit tiit, mi nga jeex tal. Yéen xam ngeen lu jeex takk, yéen xam ngeen lan mooy lu nekk ci biir buy daw, sonn, coono, tiit, jàq, jaxle. Kenn reyul kenn parce que dirigé tul kenn. Moussa Fall, Bocar Yague ñooy diriger fu ne nii Sénégal. Dematul palais, amul conseil des ministres, amatul dara, voyagé tul. C'est une première fois dans l'histoire. Mais Macky Sall chaque semaine mu di génn. Waaye ñun opportunité bii ñu am ñun nii dañu nar a mandé suñu carrière yi, ñun peuple sénégalais bi nii. Ay waay, lii yàlla nañ ko amati. Laa ilaa non, combattant Sonko yi, lii buñ ko fekkee woon ndeysaan jël nañ ndam li. Waa Sonko yi dañoo dee, Sonko amatu fi. Ñi fi nekk dañuy soob rek, duñuy sonkiste, duñuy sonkiste. Tey opportunité bii bu ko waa sonkiste 2021 ñu rayoon amoon, ho ho, heure bi ñuy buntu palais. Tey opportunité bii ñii am, ñii taxawaalukat yi am, tey bu ko sonkiste yi ñu rey en 2022 amoon, allahu akbar. Tey gars yi ñu tëj ci kaso bi, ñooñu buñ ko amoon jamono ji, buñ leen génne woon, ñooñu dañ jël nañ réew mi bu yàgg. Parce que lii amul ci caapayaasin gi, ñii lañ ko may ñu taxaw di bugg a mandé seen carrière.
Macky Sall bu muy rey sénégalais, France musul taxaw na ko arrêté de rey sénégalais. Ay bu muy rey nitu Sonko yi, damay leeral parce que dafa am nitu Sonko yi ak Sénégal. Macky Sall bu muy rey nitu Sonko yi, France musul taxaw ne ko arrêté ñi ngay rey. France seen Macky Sall bu muy rey nitu Sonko yi, Amérique musul yëy yàbbi, Union européenne musul yëy yàbbi bu muy rey nitu Sonko yi, di leen tëj ci kaso yi, di leen dem di loqati seen kër yi ndax bañal bu bon bi. Ñooñu bu ñu fekke woon lii faj nañ ko bu yàgg, ndax ñooñu xeex nañ ñu rey leen te fekkewuñ situation bu neex bi. Yéen ngeen dal ci ñu mel ni cadeau lii comme bonbon, mel ni liir bu ñuy sexal bonbon, ngeen ne doo leen ko lekk. Ubbi seen gémmiñ ñu dugal leen bonbon, yëy leen, ngeen ne déedéet doo leen yëy, bugg a mar bonbon bi, yëy leen bonbon bi. Macky Sall génn tut, waxatut, jommi na. Ab nit bu ko jege démb nee na ma mais Mollah, waaye sa waay nan lay def pour reculer? Booy sa waay jaax na de. Ma ne ko ah, mu ne ma billaahi booy sa waay gisatul kenn, même ay nitam sax bugg leen gis. Mu ne ma ministre bu la wax ni gis na ko day fen. Démb ci guddi, non tey ci fajar, man maa ne woon ci guddi, tey ci fajar Sénégal, ci guddi fii ay 5 heures du matin, mi ngi nekk foofu ay 11 heures wala 11 heures jàpp midi. Mu ne ma sa waay Mollah yow yoroo benn pexe loo ko mun a def pour mu reculer. Ma ne ko mais na reculer, sa waay dafa mel dañ ko xabtal. Ma ne ko ah, mu ne ma billaahi bëggutul gis kenn, dafa mel ni sa waay dañ ko xabtal, dafa dugg ci loo xam ni xamutul sax nan lay def, dafa dugg ci loo xam ni moom jamono jii dafa gis ñëpp bàyyi ko, ñëpp a daw, ñu ko ñi mu loon attaqué sax ñu ngi koy attaqué, la France, l'Amérique, l'Union européenne, l'Union africaine, l'UMOA, UEMOA, xawma ñëpp, Banque mondiale, ñëpp ak attaqué. Mu ne sa waay il est seul, seul, seul. Dugal na bopp sax ci kaso, mi ngi ci kaso. Macky Sall s'est enfermé toute seule. Ma ne ko nag sa waay, mu ne ma waaw. Ma ne ko solution bi kay du ma ko jox Macky Sall, peuple bi laay dem fen leen gaaw, ne leen génn leen, daw leen, ñëpp leen gaaw, gaaw leen, gaaw leen, gaaw leen balaa waa ji di yeewu, gaaw leen. Man dinaa am solution. Mu ñëw nañu ki ñuy xeexal mi ngi waaj a dee, biir baa ngay daw, jommi na, jaxle, ñu ay xaritam a ngi koy saaga, ñëpp a ngi koy saaga, ne ko li nga def yëfu dof la, retourner arrièreal. Ba France teg ultimatum ne ko fii ak le 2 avril dama bëgg nga def ay élection. France ne ko fii ak le 2 avril dama bëgg nga def ay élection. Loolu la ko France jox ultimatum, veto. CEDEAO, UEMOA lu ne mu may laaj ay xel bu ma war a jox pour Macky Sall nan la war a def. Dafa mel ni dañ ko xabtal, sa waaye ngi sël, bëggul gis kenn. Ma ne ko man lii damay profité da wax ko sénégalais, dul leen ko. Aw bu ma aw ma benn solution bu ma war a jox Macky Sall. Ba muy téegal nit ya di rey, di daggate, di tëj, di disparaître loo boobu neexoon na ci moom. Tey nag Yàlla dëpp na carte ga. Damay dem kay dul sénégalais ne leen waa ji daa jommi, jekku nañ ko, gaynde ga gaañu na, gaynde ga gaañu na, moo tax mu fatu, gaynde ga gaañu na ba munul dox, gaynde ga lafañ na, gaynde ga leen doon napp lafañ na, gaynde gu leen doon napp daa paralysé, amatul luy tànk. Fu nekk nii ku ko noqul wala dóoroo ko wala raya ko yow la neex. Gaynde ga lafañ na, gaynde ga paralysé na, ki leen doon lekk di lekk seen doom ya daa feebar, gaynde ga daa feebar, daa wopp, daa lot, wopp des ci boppam. Ay waay jóg leen ñu rey gaynde ga, ay waay jóg leen ñu rey gaynde ga balaa moo fajuwaat di jóg, ay waay jóg leen ñu rey gaynde ga balaa moo defaruwaat, ay waay jóg leen ñu rey gaynde ga doggali ko balaa moo nekkaat ñëwaat ci ñun. Génn leen, génn leen lillahi wa rasuli ñu rey gaynde ga. Gaynde ga fatu na, waa dafa gaañu. Conseil des ministres bu gën a ndaw sax ñimetu ko def. Le Sénégal est dirigé par ki nga xam ne mooy Moussa Fall ak ki nga xam ne mooy Bocar Yague. Génn leen, génn leen, hé yéen leen dal, génn leen ñu lijjanti lii. Waaye daa jommi, ñëpp ko daw. Boobu la gëj pale, bu mu fi génnee duule mi tooy yooyu day digg Ndakaaru ci la gëj pale.
Duggatul ci avion, génnatul, ma nga toog biir këram di dayaka alaabu. Ay waay, jóg leen ñu lijjanti lii mu jeex waay. Wala ñu yee ñi dee ñu ñëw lijjanti ko. Wala ñu dem daaj ci kaso bi génne gaay jàmbaar yi ñëw lijjanti ko. 1500 détenus politique matuñu ko sax. Wala ñooñu nañ leen dem libéré leen ñu génn ñu. Mais yéen doo leen lan moo leen tee yéen? Laa ilaha illallah. Ay waay, lii buñ ko ñàkkee jeexal na. Waay waay, lii yéen caapu bu ne yambalang yambalang, silib new fa, dara new fa. Ñëwal rek dugg, nga nekk fa taxaw ci kanam di mar. Dugal lillahi wa rasuli, dara new fa, amul silib, amul dara, yambalang la def. La nga doon wër sur le plat mi ngi nii, mi ngi nii, nga jàmmaarloo jàkkaarloog moom nii. Sa waay dugal, ngay naan attends ma réfléchir, xaaral ma dugal ci dugal fii, nga naan attends ma réfléchir rek, arab mi ngi nii, yambalang la def, mi ngi nii, caapo bu ne yambalang, amul dara, dara teewu ko, dara empêché tout la pour nga dugg ca. Nga naan ay xaar ma réfléchir, may ma tuuti ma xool nu ma ko. Waaye yéen da ngeen dul ñëw, da ngeen ma ci dul jàppale. Laa ilaaha laa ilaaha. Yéen góor yi, est-ce que jeexuñu Sénégal? Yéen est-ce que góor yi jeexuñu Sénégal? Ah, situation bi mel ni musuma ko gis. Ñemetuñ jàpp kenn, ñemetuñ dugg kenn ci biir kër yi di leen interpeller, di leen yóbbu, di leen tëj. Ñemetuñ rey kenn. Nervi jeex na. Laay ay waay, ay waay, ñi lu leen dal waay. Wala mystique bi moo leen bàyyeegul, wala sëf bi moo leen bàyyeegul. Ki leen doon teg tuumaaka taqalaka tiiñalaka tëj daa feebar, ma ngay waaj a dee. Kaay leen doggali ko, dee deew kaña, ñi sëf koy brique ba mu sedd kese, ngeen toog di xulle nga nii. Te Sénégal amatul nguur, c'est fini. Macky Sall la ngi këram toog, génnul, yéyul yàgg bu mu waxee ba léegi di recevoir rek. Tey jii Badio Camara jaaraat na fa. Ñun tam dañu am problème mu leader quoi. Maa ngi gis ay leaders yi génn di ay waxaat conseil constitutionnel. Man daal dëkk bi daal, man dëkk bi Sénégal des fois damay découragé. Génnal xeex, waay waay, génnal xeex waay, waay ayooy, génnal xeex. Li fi des jeex na, jeex na, jeex na ngir Yàlla. Waaye yuuxu leen leen waay. Ñii lan moo leen jàpp? Waa lii dinañu raw. Ay waay, occasion bi dinañu rëcc. Sur le plat, sur le plat, yambalang amul silib, cuqee sax wat nañ ko, baal leen ma àq. Sur le plat, yambalang, cuq sax amu fa. Kaay rek dugg, nga taxaw jàmmaarloog moom naan ah ma mar ma macc ma xorlu. Waaye bii dootuñ ko amati waay. Wop pop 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 pop. Ay waay, mbaa kii mbaa yoomul moom it diggante boobu, mbaa yoomu ca, mbaa waa ji xërëmu ko ba mu yoom. Parce que lii moom mënul nekk moom. Lii kii bu dee góor la moom, non non, kii daa yoom, non daa yoom, non dañ ko takk, dañ ko takk, mënul jógal, y'a problème. Ana Macky Sall? Kan moo leen jiite jamono ji? Kenn. Yambalang kenn jiitatu leen, amatu leen gouvernement, amatu leen conseil des ministres, président bi gisatul premier ministre ba, benn ministre yëpp a ngi ne salaw, dëkk bi ne salaw, dëkk bu lëmb. Bii de buñ ko gañewul. Laa ilaha illallah.
Bu mel nii waaye bu mel nii kañ lañ koy amati? Non, occasion de bii bi buñ ko. Le lion est blessé, gravement blessé. Ma gis ñi am benn leader buy bind na ay dañuy ñi ngi xaar conseil constitutionnel. Man daal gis nga, bàyyi leen gars yi di leen nalawloo. Am ngeen ay leader yoo xam ni gis nga leadership Yàlla moo koy def ci nit. Ñun ñëpp ay élèves lañ, mais dañoo yàgg nañ am ay leader grévistes yoo xam ne bu ñu waxee ñëpp kontaan. Donc du ko élèves yëpp nekk leader de. C'est pas Sonko ñu mu jël ñëpp ay leader lañ de, déedéet. Da fekkee ma ci boole bëri na fa, fekkee ma ci boole. Derrière Sonko, c'est le désert. Derrière Sonko, c'est Sonko est l'arbre qui cache la forêt. Un leader charismatique bu mel ni Sonko ñëw taxaw di drainer les foules, bëriwut, bëriwu fa. Sonko yambalang àll boo poussé Sonko àll ba yambalang la def, kenn xamul la fa nekk. Leadership da ngay mun a wax, am verbe, am caractère. Boo waxee ñëpp dëgg, ngay drainer les foules, am fit jiite. Ñun ñëpp de nekk nañ école, gis nañ les grévistes. Dañ doon fan ay grévistes yoo xam bu ñu génnee wax dëkk bi yëpp taxaw, ñu nekk ci kanam di xeex. C'est des meneurs, des leaders. Mais ay leaders yoo xam ni ci derrière Ousmane Sonko, c'est le désert total. Ay leaders yoo xam ni même benn discours bu taxaw bu dëgër, nit defaraat ful yi, taxawaat dëgëral, taxaw jiite ay jeu sax, c'est un problème. Bu ñu yeewoo di nalawal nit yi ci ay ku la dàq publicité nag ñuy ñëw. Moo tax finalement combattant Pastef yëpp ay kii lañ, ay facebooker lañ. Ku ci yow tar tarkindaa tar ko ndu ndaa bu kii dem la te xam ne fii la xar mi jaar, ay waay tay ñu rey la, ay waay waay pacap di xaar sem ak ay laaj. Koy waxal kan nga fi gën a xam situation yi? Kan ngay jàngal? Kan nga fi wax lu ñu xamul? Conseil constitutionnel bi ñuy jiiñ de corruption, ñaari élément ñu nekk ci justice, ñoom ñu nekk ci loxo yi ay ñoom eurobond, ñu war leen atte fii ak 6 mois. Yow ngay toxu ba léegi di wax, dañuy wax waxu conseil constitutionnel quoi, naan c'est à eux de décider. Yow wér nga, nga ne leader nga, yow leaderu kan nga? Xanaa ko ndeyam baaxul. Yow lii mooy sa taxawaay. Nga war a génne ful yi au front, taxaw leen, jàmmaarloo leen, yee leen, wax leen ne leen fii dara nekkatu fi, àll bi yàmbalang na, nañu dem, nañ ko nangu, nañ ko nangu. Nga taxaw naan ay non, on attend que conseil constitutionnel. Ci lan? Ban conseil constitutionnel nga xaar? Kañ la ñuy génn? Loolu mooy leader, loolu mooy leader. Sonko dafa bëri ñu mu àndal ñoo xam ni Sonko moo leen yóbbaale. Leader parce que bëriwul leader. Ils n'ont rien d'un leadership. Du wax, du verbe, du dëggur fit, du taxaw, du dara, tous. Ba Sonko duggee ci kaso ba léegi, pour ñu dajale 1000, 10 000 personnes sax, c'est tout un problème. Même 10 000 pastefiens pour ñu dajale leen, c'est tout un problème. Te li am Pastef am ci ay combattants, kenn amu ko Sénégal. Bu ñu demee bay jéem a xool sax nu ñuy demee jafandu ji ci waa PUR, nga xam ne y a problème d'organisation. Da ngay gis ay pastefiens lay wax waxu PUR. Non, nañ dem kii PUR, nañ xool PUR jiir nañ. Non, mais ça va, tu as oublié ta force. Kenn ëpp la force Sénégal. Barke alxuraan, da nga amul leader bu la mun a dajale seen force yi, da nga amul leader bu mun a capitaliser seen force, seen énergie. Yéen kenn attanu leen, kenn, benn doomu aadama attanul Pastef. Moo tax il faut que Ousmane Sonko génn, il faut que Ousmane Sonko génn, parce que il drainait les foules, il rassemblait les gens, il leur donnait ay discours guerriers de résistance. Mais y a problème, benn Pastefien amul sax joxe. Ku ci nekk yaa ngi naan koo ci wax nag mu ne la dañ ko takkal buum, buumu jaam. Même kenn amatul fi di wax discours résistance.
Bu ñu yeewoo di wax ay waxu conseil constitutionnel, ministre de l'intérieur, ministre de la république, ay kii de tonton tekkee. Mais lan moo leen tere wax ni sortez, libérez Ousmane Sonko, main dans la main, résistance, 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 taxaw fu dëgër. Une patrie se compose de morts qui la fondent et des vivants qui la continuent. Ousmane Sonko du ñu gën ndey. Lan mooy dawi kaso? Luy dawi kaso? Et le discours de la résistance bu ñu war a tenir ñun fu mu ne? Macky Sall di conseil constitutionnel bi dafa am doole. Est-ce que xam ngeen ni décision bi Macky Sall jël waxtaan na ceeg Badio Camara? Kan mooy xaar conseil constitutionnel pour nalawal la? Macky Sall avant moo jël décision bi woo na Badio Camara mu ñëw toog, ñu d'accord ci. Ñi ñuy xaarloo Badio Camara pourquoi? Lan la fi Badio Camara mën a def? Conseil constitutionnel n'existe plus au Sénégal. Macky Sall xaarul lu dul lii nga xam ne moo am ci assemblée nationale pour dissoudre leen, mais Badio Camara daf fay des. Loolu rek lay xaar. Mënu leen dissoudre jamono jii, dafa am lu ñu leen taqal ñaar ci ñoom. Macky Sall il attend pour l'instant gars yi def seen enquête parlementaire yooyu pour mun a teg ñaar ñooñu, bu ñu lankee mu dissoudre leen. Te lépp waxtaan na ceeg Badio Camara. Am ay espèce leader yu leen bëgg a gëmloo ni xaar leen ay décision conseil. Non mais gars yi xeex leen, nga leen di wax ay xaar leen ay décision ay conseil constitutionnel. Chaque jour bu ñu waree taxaw xabtal gars yi ñu war a xeex, am ñuy nalaw loolu gars yi naan ay dellu leen, xaar leen lii, xaar lu ñuy xaar, lu ñuy xaarati fii ba tey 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 Badio Camara demaat na ci Macky Sall. Badio Camara même tey tey mooy deuxième fois bu mu dem gisi ji Macky Sall, waxtaanaat nañu. Macky Sall bëggul gis keneen, Badio Camara kese. Avant moo jël décision bi moom Badio Camara d'accord nañ ci. Ba suñ jonn yàlla tey woowaat na Badio Camara waxtaan ak moom, d'accord nañ ci. Ban conseil constitutionnel la ñu xaar fii ak forfaiture bu Macky Sall def? Lépp luñ fi defoon mu xëpp ko ci suuf, këpp yalwaan bi, ndax ñu recommencer à zéro, def lu garaaw. Ñi ngeen di gis nii ñëpp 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 élection bu fi amoon duñ dem. Parrainage bi da ko dindi. Parrainage bi mbedd mi, parrainage citoyen amatul. Parrainage yu député ak parrainage yu maire moo am. Parrainage yu député ak parrainage yu maire. Anta Babacar Ngom bii di ñëw du bokk, amul fu muy jaar, amul député, amul maire, xanaa moom mu neex ko. Donc bii di fi am nii sax Macky Sall moo koy choisir ay député am rek. Bu ñu leen boolee ñoom ñu diviser ko seeni maire, ñoom mun nañ am nu mu dee 4 à 5 nit yoo xam ne dañuy dem ci présidentielle. Ousmane Sonko bu diviser ay kiyam, comment dirais-je, ay député am mun na am 2. Bu jëlee ay maire am bu dee mat na mun na am 3. Kan moo ciy tegu? Boo defee ndànk Macky Sall jéem a am lu mu may kii nga xam ne même PUR du dem. Fan lañ jaar? PUR amuñu député yu mat yoo xam ne mun na dugal PUR. Déedéet, affaire bu salte la def. Ñii ñëpp duñ dem. Bu fi def élection yoo xam ne même buñ ko fi seetaanee mu toog fi ay élection yu muy def mo ay nitam ñoo fay ne, ay ñaari nitu Sonko mu dem dóori fële xëcc ay ñenn ñi mu jël leen may leen ay parrainage citoyen, astafurlah, parrainage les élus locaux mooy maire yi. Ñii mu may leen ay parrainage ci ay député am, organiser benn élection boo xam ne bii di ñëw moom moo koy choisir. Mais loolu lépp ñun dañ koy bàyyi mu dérouler plan am, te jamono ji nekkul. Kon dañuy xaar ba loolu am ñu dund ko. Mais ça jóg jot na de. Te fii bu yomb bi la nag, bii musul am, bii moo gën a yomb bu yomb, moo gën a yomb.
Ngir Yàlla, lillahi wa rasuli, gars yi nañ jeexal waay. Affaire bi nee na yàmbalang. Fii moom ku soobu ne mes, ku dem des. Lu yëngu tuuti rek Macky Sall dem yoonam. Te France teg nañ sañ-sañ de. France nee nañ Macky Sall avant nga fay jógee le 2 defal ay élection. France nag ànduñoo ak ñun de. Ñoom Amadou Ba bi France, Macky Sall, Amadou Ba. Macky Sall daf leen proposé woon. Loolu moo tax ñi nekk yore média yëpp àndoon ak Amadou Ba. Ñoom foogoon nañ ni affaire ba ñor na. Youssou Ndour saroñaar toog di xaar, ku ne taxawoon na di xaar. France ñoom ne ok Macky, nu ñuy def, da ngay dem bàyyi fi Amadou Ba, comme ça pétrole bi fas yéene ball fii ñun mun koo lijjanti. Moo tax Amadou Ba même bu tey falu woon France lay njëkk tournée mi, demul fenn, France la dem toog waxtaan ak leader français yi, ñu teg contrat pétrolier, gaz, nan la ñu war a def, nangam nangam, ñu ñëw. Macky Sall comme xam na ni defarul derrière am, munul bàyyi, moo tax mu dëpp kees ki carton bi, mu dëpp carte gi taxaw. Mais France ñoom xeexaluñ Pastef de, ñoom bu Pastef toog fii baaxul ci ñoom de, déedéet. Pétrole bii ñu teg bët te Amadou Ba rek moo leen signé comme quoi que bu ma moo ko jëlee da ngeen di naan ba doyal ci pétrole bi, doxat gaz ba. France moo tax ñu ñëw de songu Macky Sall, parce que Macky Sall dafa tas seen yaakaar. Boo leen gisee ñu song ma, c'est pas pour le peuple sénégalais de. Les intérêts de la France musul doon intérêt Sénégal. Dañuy attaquer Macky Sall parce que daf leen waxoon ni dina leen jàppale bu ñu demee comme ça ki nga xam ne mooy Amadou Ba jël ko, ñu ñëw naan suñu pétrole, doxat suñu gaz. Comme demeewul noonu moo tax ñu taxaw di attaquer Macky Sall ba pare di ko accélérer, di ko forcer ne ko di nga def ay élection avant le 2 bi nga fay dem. Le 2 nga fa war a jóge te di nga def ay élection. Jamono ji pression bu metti la Macky Sall am ci loxoy France. Ànduñoo ak moom, nee nañ ko da ngay def ay élection te bool deful ndànk sax Macky Sall bu fléchiré, bu peuple bi génnee dina daw. Loolu kese la pour ngeen def attention de pour la France. Leen seen intérêt moo leen tax a jóg. Amadou Ba lañ jiitaloon, Youssou Ndour Saroñaar, Mamadou Ibra Kane mi nga woon ca France discuter ak ñoom. Moo tax mu ñëwee daf na woon parti la ubbi xaw ma mouvement day dem ci élection yi ne bàyyi na Amadou Ba laa jàppale ñoom ñëpp, parce que dañoo dem France gëm loo leen ni ñëw leen jàpp fii Macky Sall day dem ñu nangu dëkk ba jox ko Amadou Ba, jël pétrole ba, naan pétrole ba, doxat gaz ba, dox suñu dox. Comme yàqal nañ leen nag jamono ji ñu yóbbu seen média de propagande yi ñuy duula ko dajale ak kii. Am na ñoom ñun de ay dëmm lañ de. Nañ xeex sañu souveraineté, nañu xeex sañu souveraineté. France xeexaluñu suñu souveraineté. France musul xeexal nit souveraineté am. France ñëw fi pour xeexal leen seen jàmm de, xeexalu leen pour seen salaam de, boppam lay xeexal. Moo tax Macky Sall deseeg boppam wéet. France daw na ko, Amérique daw na ko, ñu xabtal premier ministre am muy rebelle wu. Ñu ne Macky Sall foog nga def ay élection avant le 2. Ñu xool nuñ tegee Amadou mu toog ñu gérer suñuy affaire. Loolu moo tax Macky Sall wéet nekk amut àndutul ak kenn. Fi ne nii daa jàq, daa jaxle. Waaye ñun suñu intérêt tam dañ ko war a xam, parce que France ay intérêt am lay dox. Nañ dox suñu intérêt, mooy génn ci mbedd nii xeex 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 ba Macky Sall tëb, ñu teg ay élection, mais dootuñu diriger ci. Faites beaucoup attention ci intérêt France li muy dox. Ñoom Amadou Ba moo leen intéressé de, du Sonko du keneen. Amadou Ba moo leen intéressé de. Wallaay billaay, seen intérêt rek la ñu dox. Xeexuñu seen souveraineté de, wut ñu lu leen neex de, xeexaluñ leen de. C'est la géostratégie, exactement. C'est la géostratégie. Ils sont intelligents. Ñoom seen mbër la ñuy ngemb, seen mbër la Macky Sall tas seen yaakaar. Moo tax ñuy songu Macky Sall.
Ne ko di nga fi def ay élection, ultimatum lañ ko jox, ne ko fii ak le 2 ngay dégager, tagal ñu fi ay élection comme niñ ko programmé woon. Tu avais dit que di ñu jàppale, ñu xool nu ñu tegee fi Amadou Ba. À la dernière minute nga bëgg a changer suñu plan, c'est lépp lu ñu fi defoon, ànduñu ci lii. Loolu moo tax équipe am yëpp, équipe Amadou Ba bi yëpp génn, ñii démissionné, ñii bàyyi, ñii nekk ci média yi di saaga Macky Sall di non du seen intérêt de, bokk leen xeex de. Yàgg naa ko wax gars yi, bu ñu xeexee en 2011, Mame Mbaye Niang taxaw, ñu taxaw, ñu xeex bay bëgg a dee. Ñoom Mame Mbaye Niang daw dugg, ñoom Moustapha Niasse daw dugg ci nguur gi, Macky Sall jël ñoom ñëpp ñu booloo tëju seen biir. Ma toog sama gars yi, man leen combat ni nga ànd ak ay nit te doo leen bokk ay, di ngeen ànd ci combat fekk doo leen bokk bëgg-bëgg. Ñun dañoo jógoon pour libérer la nation, ànd ceeg ñii, ndaxte ñii seen intérêt lañ doon wër. Xoolal tey Mame Mbaye Niang ma nga ne ci ministère ba. Xoolal ñeneen ak ñeneen ñi ñu doon àndal, ñoom Youssou Ndour waafeur, Youssou Ndour waaf, ñoo doon ànd ci combat ya. Man boobu laa gëj sax gisante ak Youssou Ndour te combat ya ñoo doon nekk all time. Waaf kat karaj karaj la dégg rek waaf wàcc ci suufu ñoom ak ñoo muus nag, muus ñoo xeex, dañuy ñëw rek gaari seen oto taxaw ci di yëndu di yëndu karaj karaj yooyu, oh waaf leen waaf waaf ci suuf. Youssou Ndour ci suufu pëne yi karaj karaj la dégg. Moo mujjee ñëw toog doon ministre, Mame Mbaye Niang ñëw doon ministre, ñeneen ñi ñu doon xeexal yëpp ànd ak ñoom, ñii yor xeer, ñii yor ay nekkati, ñoom ñëpp ay intérêt. Jamono jii nag xeex ba tàmbalewaat na, di ngay gis France di wax nga naan ne duñ sa xarit de, lu leen indi. Après di ngay gis ñu bëri ndekete ñii intérêt rek leen taxoon a jóg, intérêt kese. Kon nag gars yi, lillahi wa rasuli, barke alquran, bu ñu génnee am ndam billahi ci 3 fan. Te ngeen bàyyi affaire yi ngeen bëgg a def ay vendredi que jeudi que vendredi. Gars yi ban gars yi tamit jàppale leen ci waay, bàyyi leen di nalawal askan wi waay. Ñu war a génn tambour battant tous les jours, ngeen fi nekk di ak seeni programme yooyu. Man gedd laa bëgg quoi. Ma yeewu gis ku nekk di programme naan le vendredi. Bàyyi leen moom ma noppale ko tuuti. Man ñii ma bokkal ñii, des fois ñuus leen rek laay bëgg, noq leen rek laay bëgg. Ñii ma bokkal xeex bi, des fois ñuus leen basaw seen kaw laay bëgg. Réew mi kenn mënu fi dund, ñëppay dee. Soo ay waay, réew bi waay, man xaw ma lu ma def Sénégalais. Yàlla mënoon na ma may chance ma juddoo feneen, dëkk yi ngand yi nga xam ne amoon na Australie, France, Amérique, Canada, Japon. Mu ñëw tëmbal ma ci àll bi. Mës ngeen a def date réussir ko? Dama ne ba xam mës ngeen def affiche réussir ko? Ni ngeen di def di dul la nit yi moo tax du ma ci dugg. Nii lañ fi defoon le 17, le 17 ma génn, sama ennemi yi dem daggate ko di ma foowee. Le 17 na tàkk na boy na rajaxoo, ñëpp def affiche. Le 17 mi ne salaw, waa APR yi di ma gololoo. Amoo la alors sa 17 ba nag, sa 17 ba ñëpp jël jox ma 17, mel ni maa créé 17. Sama 17 boobu du ma ko fàtte. Dina mel na ni la jo nu pël ba jaayoon nag ba ne geen ko du dem. Moo tax dootuma duggati seen dat yi, seen dat yi seen data la, dat yi seen data la, dugguma ci dat yi, seen data la, seen data la, yéen a ko choisir, seen data la de, dugguma ci de, dugguma ci de, du ma ko partagé, du ma ko aimé, du ma ko, seen data la, gérer leen ko. Nii ngeen ma fi defoon le 17 boobu ma génn jaayante le 17, le 17, le 17, dañoo dagg samay vidéo le 17 ba ne ma alors le 17 ba lu yëngu, ma am gàcce gu rëy, du ma fàtte sama date boobu. Seen date gi nag seen data na ngeen ko gérer nag. Yéen a wax vendredi di ngeen génn mat ay millions, seen data di ngeen ko gérer nag. Génn naa ci man yii moom dama ko bàyyi moom. Combat xeexkat yoo xam ne dañuy def ay affiche ban yan xeex am affiche, ay xeexu affiche, ay xeexu date, ay xeexu heure, ay xeexu mais génn naa ci, du ma ca tug. Xolal Date bi seen data nay leer. Wax naa samay noon yi xaar reema daggate yooyu di ma foowee, ñii ñoo choisir seen date bi. Xaw ma nuñ ko choisir, xaw ma dañoo lekk ba suur naan ba mandi. Révolution yi am ay affiche, révolution yi am ay flyers, révolution yi am ay date, ay affiche, ay génn la ñu dajaloo fi. Seen data gérer leen ko. Bu leen gàcce du rey, man gàcce daf may rey. Samay noon nii lañ may def. Da ngeen di dugal dara, ma jàpp ci, ñu mujjee jël date ba mel ni man maa ko créé. Révolution affiche foo leen ko gis? Mais ban dëkk moo libéré boppam am ay affiche? Xeex buy affiché wu suba nga war a mel ni làmb, mel ni làmb, mel ni làmb quoi. Ñu war a libéré wu ngeen di def itam. Nga war a xeex ak nit ne ko noonu suba à 10 heures, suba à 15 heures, balaa ngaa ñëw xaar fekk la fa, mu xaar la fa. Boo ñëwee di lu ñuus fa ngay bëgg a dee. Nan la nit di xeex di tàggoo? Non, man daal affaire bi des fois damay dégg, man des fois damay mu metti daal. Man samay noon dinañ am ci man dëgg rek. Des fois damay am sama xol day toj. Billahi samay noon dañu am ci man dëgg quoi. Ab dëkk bu bëgg a libéré wu di defi daf ay affiche. Man affaire bi man xamul lu muy nuru. Bàyyi ma dem balaa samay noon wóor na ma fees nañ fi dell toog di xaar ñu këppati ko dem yóbbu ci. Billahi doo leen bàyyi dat yi. Da ngeen dégg waa Algérie dañoo doon def ay date, ay affiche. Mais nan ngay xeex ak sab noonu ne ko suba à midi dinaa fa ñëw, noq la. Xanaa man mi toog fii rek awma moyen. Boo ma nee suba ci midi dinaa ñëw fii, boo fi ñëwee di nga fekk 30 000 jaasi. Dinaa yeewu dugg ci supermarché yi di jënd façon jaasi bu ne, jënd fetal, jënd lépp taxaw ne waa ji nee na suba lay ñëw attaqué ma. Mais koo xam ne day ñëw rek dajji këk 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 dugg, kooku mun na la doon, mais nga koy joxe date. Demain incha allah à midi dinaa ñëw attaqué la. Ay waay, mu bàyyi la noonu daal. Kon noonu nga nar a ñëwee à midi attaqué ko, dóor ko, dem sa yoon daal. Musuñoo def date réussir ko, musuñoo bind date. Date Europe kese, diaspora rek moo mun a bind date sotti. Diaspora ñooy bind date, kenn ñëw date. Bàyyi leen yéen Sénégal, munu leen fa nekk di date. Guerre kenn du ko date, guerre kenn du ko date. Dañ koy guerre ba pare ñu anti date ko. Dañ koy guerre ba pare ñu ne 14 18, 14 18 kenn programme ko woon, kenn amul affiche. Guerre 14 18 amul woon affiche, 39 45 amul woon affiche. Dañ koo guerre 14 ba 18, 1914 ba 1914 ba 1918, ñu bind 14 18. Ñu guerraat, ñu toog noppali ko guerre 39 ba 45, ñu bind ñii guerroon nañ fi 39 45. Mais mosu leen gis ab guerre goo xam ne dañ koy bind ay 14 18, incha allah dinañ guerre diggante 14 ak 18. Buñ paree noppali ko guerre 39, guerre ak gars yi. Bàyyi leen dat yi, lillahi wa rasuli, bàyyi leen dat yi, ñu génn xeex libéré réew mi. Gaynde ga gaañu na, gaynde ga mënatul jóg, gaynde ga feebar na, lott na lott, nguur ga rëcc na ci loxoom, gérétul dara. Ngeen bàyyi folklore bi. Lii du ngénte, du xawaare, du ay affiche ak ay flyers, du soirée. Di ngeen a tàmm soirée sénégalaise, ay soirée Youssou Ndour nga xam ne lépp dañ ko date. Amul benn guerre bu ñu dat. Guerre du xaaru affiche. Ah, daal réew mi daal dina naqaree lijjanti daal. Maa ngi ñëw dem gaay, maa ngi ñëw dem. Man comme ñu ma ko sekkal dañuy préparer te ma jox leen ay solution yu yomb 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 yoo xam ni. Gars yi, Macky Sall da ngeen doon bëgg ci paañ bi, mu lànk ne di leen ko jox, di rey, di dóor, di gajj, di tëj, di mat. Jamono ji daa feebar, jamono ji daa lot. Nii la def, ubbi juróom la, raay fukk, dugal yëngal sang, solul silib, yoru coq. Affaire baa nga ne yàmbalang, kaa leen dugg, kaa leen dugg, kaa leen dugg ngir Yàlla, lillahi wa rasul, dara desatu fi, dara amatu fa. Kaay rek dugg, ñëw rek surux, wala da ngaa yomb.
Ay waay, lii moom, lii maa jàmm la. Ah, ay ñëw dem. Ay solution yomb. Nee nañ leen, waxuñu leen ngeen dajaloo ki për ci ay date. Bàyyi leen date bi, date bi moom sama yoon new ci, seen data la, seen data, date bi seen data. Ñun nañ wax ak ñi nga xam ni révolution yi amul date, révolution instantanée et spontanée. Man ñooñu laay waxal, chers soldats, ñi nga xam ne dañoo jóg taxaw pour révolter wu, indigné wu, libérer le Sénégal. Révolution sans date, révolution instantanée, spontanée, pare leen. Ñun ñooñu la ñu waxal. Révolution bi amul ay lieu, amul ay date. Génn ñëpp ci mbedd yi, fees dell ci mbedd yi, mat ay millions ci mbedd yi, tout le Sénégal, sur toute l'étendue du territoire national. Ñii la ñuy def opération sabotage ponctuel de coupure d'électricité. Nañu dagg fii électricité yi, sacrifié wu leen. Révolution sacrifice la, révolution sacrifice la. Dagg leen fiilu électricité yi, nañu dagg ndox mi, nañu dagg internet bi, créer ay blocus sur des axes comme VDN, comme Corniche, comme route nationale bi. Def comme la France, jël oto yu mag yi, tourné ko, dóor ko ci kaw tali yi, jël épave yi nga xam ne ñoo nekk ci trottoir yi, sànni ko ci digg tali bi. Pas de décès, pas de blessé, pas d'arrestation, pas de mort. Li ñuy faral di def nous les manifs là, que lu ñuy def, c'est pas fructueuse. Les méthodes doivent changer et doivent gêner tous. Il faut ñu def ay méthodes yu grave comme la France. Nañu bloquer port, bloquer aéroport, BT, BRT, TER, dagg courant bi, bloquer ndox mi, bloquer internet bi, kenn du liggéey, disturb les réseaux Wave. Dañ leen di yónnee, disturb les réseaux Wave. Internet boo ko daggee, Wave dootul amati, poche yi dootul am lu ngeen di récupérer. Ku nekk commencé sentir ni sa poche dara nekkatu fa. Ku ñu Wave doo ko jot, awma internet. Ku ñu Orange Money doo ko jot, ku ñu MoneyGram doo ko jot, ku ñu Western Union doo ko jot. Aucune réception d'argent, bloqué lépp. Benn oto du dem, kenn du ñëw. Ku yeewu sa kër doo am courant, ku yeewu sa kër doo am internet, ku yeewu sa kër doo am ndox moo naan. Bu boobaa ñëppay génn. Y a des gens qui se sentent pas concernés. Loolu moo tax réew mi ba léegi génnuñu. Dagg leen, couper leen courant yi, léegi ñu génn. Couper leen internet yi, léegi ñu génn. Dagg leen fii internet yi, léegi ñu génn. Léegi ñu génn. Léegi ku ci yeewu amoo internet di nga génn. Ku ci yeewu amoo courant di nga génn. Ku ci yeewu amoo loo lekk di nga génn. Ku ci yeewu bëgg a Wave mu tëla di nga génn. Ku ci yeewu ñu Western Union la mënoo cee jot ndax internet amu fa, courant amu fa, di nga génn. Ku ci yeewu bëgg a dem marché am loo lijjanti mënoo fa jot ndax tali bi lañ yëpp lañ bloqué, doo mënoo génn, di nga génn. Sa waay daggal courant bi, kapat kapat, internet bi kapat, na ku nekk dagg sa koñ, daggat mu daggatoo ñaari nit, ñetti nit. Bu courant amul, internet amul, dara du dox. Du Wave, du Orange Money, du dara du dox, dara du dox, dara dara dara. Ñu bloqué tali yi, commerce bi doxut, dara du dox, professeur benn du jàngale. Mais bu ñuy yeewu ba léegi révolution dëgg, révolution, ñu naan ay génn nañ école Ndiobène Taï, génn nañ école Dakar buy. Xaar leen ma dem waay. Man sama problème mooy ñii ma lu tax ma doon sénégalais, man loolu rek mooy sama problème. Dëkk boo xam ne dëgg xeex, ñu naan ay génn nañ école Ndiobène Taï, génn nañ école Guy gi, génn nañ école Dakar ji. Kon école yi am na ñuy jàng ba ngeen leen di génne. Si tey ñoo jël naar yi ñu jàngal ñu révolution waaye tey ñoo jël naar yi ñu ñëw jàngal ñu révolution dëkk combat ay génn nañ. Kon am na professeur yi jàngale, am na ay élèves yu dëkk bi.
Kon selaw na ba nit mun a yeewu këram naan day jàngale, ba ay élèves mun a yeewu seen kër dem ba seen école, ngeen génne leen. Yaa ilaha illallah. Ay waay, révolution bi révolution fondé. Sénégal nag ay révolution bi révolution fondé ak ñànkatang la. Si kon réew ma calme na ba nit di jàngale bay dugg ci école. Kon calme na ba nit di dugg ci école naan élève di ñëw di ñëw ci école ba nga koy génne. Ay révolution fondé. Non, lii révolution fondé la waaye jaay fondé amul pertement, boo ci amul bénéfice am ci say wang. Lii révolution fondé la. Lii révolution fondé wala ruy. Lii révolution ruy la sax. Fondé sax xaw naa am ay donj. Lii révolution ruy la. Waxuma dara ñu naan ay école ay génn nañ école bii, génn nañ école baa. Ban élève ngeen bàyyi ba muy dem ba ngeen koy génne? Ban professeur ngeen bàyyi ba mu dugg ci car rapide ak Njaga Njaay wala taxi wala kalando bay dem école am? Ay waay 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 waay. Ah, ana syndicat yi? Kon professeur yi ngi jàngale. Ana syndicat yi? Ana syndicat des enseignants dañuy jàngale. Kon réew mi dara safu leen ci. Kon bokkuñu ci. Xanaa ñun sañuy professeur ak sañuy maître ay burkinabé lañ? Non, astafurlaa, duñ doon bu xanaa ay, xaaral ma xool dëkk yu caapayaasi bi, xanaa ay camerounais lañ? Xanaa ay Guinée Bissauyen lañ? Ndax ñoo xam nooteel. Xanaa ay camerounais lañ ak Guinée Bissauyen sañu professeurs yi, syndicat des enseignants, syndicat du commerce, et cetera, et cetera. Ana syndicat yi? Kon réew maa ngi dox ba am ñuy jàngi. Kon réew maa ngi ne selaw comme ruy, révolution ruy, ba am ñuy jàngi, ba am ay élèves yu mën a dugg seen oto car rapide ak Njaga Njaay ak yooyu ba yegg seen école, ba yéen ngeen di dox naa da ngeen leen di génne. Kon réew mi foofu la toll. Kon réew mi nii la yàmbalangee daal. Rajax. Sa ratax ban na. Dafa ratax daal, sa ratax ban la daal. Réew moom kon réew mi jamono ji révolution bi sa ratax ban la daal. Révolution ruy la. Kon transport yaa ngay am, ba école yi di ubbi, ba commerce yi di ubbi. Kon daal dara taxawu fa dara. Maa ngi dem man. Gàcce gu gàtt gën gàcce gu gudd. Lii daal moo fi am. Macky Sall daa feebar, dañ ko jekku, demul dëkkul. Génn leen, génn leen, nañ génn xeex, nañ génn xeex, nañ génn xeex, nañ génn xeex, libéré Sénégal. Wasalaam.